Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may moofa ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yoon fa mbar jem o ngico ɗaronga tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa di nekk, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daal Moussa Sidir Moussa Sidaat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fi si Mbao, ñu seet champion Gris 2, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ñu mu nekk nag koo xam te ne wax dëgg Yàlla àdduna bi yëpp dañuy laaj combat am. La preuve en est que koo dëkk micro mu ne Gris 2 lan moo tax du bëre, lan moo tax du bëre, du bëre. Ah, amaana Gris 2 tamit li gars yi di wax, xanaa Gris 2 daa am luy lakke wala Gris 2 lan la lu xew. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax dama koo sonal nag wax dëgg Yàlla. Heure moo ko soxlaa dama naan ko force dañuy def, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Gris, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Fatma, di nuyu waa ñi nga xamante ne dañuy suivre seen Kewel Info yëpp, xam nga, di nuyu borom kër gi PDG Ndiaye, xam nga, di nuyu ëhlu làmb yëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di ñaanal sunu waajur yi Yàlla guddal seen fan, may leen wér.
Gris 2, dañuy dem ci droit au but. Ñu gis ni Gris 2 instant bi dafa am fu mu taxaw. Gris 2 ñëpp dañuy laajte combat am. Gis nañ léegi mbër boo wax sax mu ne lan moo tax Gris 2 du bëre. Gris 2 dëpp ba nga duggee sa combat su ma juumul ak Abdou Diouf ba tey amagoo combat.
Waaw, loolu moom ñun combat daf ñu mës a jafe, waaye kon li may wax rek, du ñu ay nit yuy découragé, dañuy sant Yàlla toujours. Fii ak ñu ngi sentir li nekk si ñun di nekk si ñun, dañuy fexe toujours rek di am yaakaar ne heure bu suñu tour jotee rek dina ñëw quoi. Waaw, mais làmb nag kon li ma lay wax rek, léegi moom moytante bi daf ci bëri. Waaw, te loolu moom du suñu arrangement ñun ñëpp.
Du seen arrangement yéen ñëpp. Ñu gis ni fan yi am na ay mbëre yu bëre daan, am na ñoo xam te amaguñ combat. Comme nag Gris 2 daa am fuñ ko aj ci diggante Quench, Franc, Doomu Dang, Alioune Seye numéro 2. Ñu gis ne am na ay cinq adversaires potentiels. Laaj nañ ki nga xam te ne moom mooy Tapha Tine, mu ne Gris 2 daa war a bëre, Lirou Diane, ñoom ñëpp. Mais tey adversaire yooyu noonu, lan mooy sa problème? Gris 2 pare na pour bëre, promoteur yi ñu ngi koy contacter, lan mooy problème bi?
Non, man moom wax dëgg Yàlla du ma fi sax nekk ci di tudd ay tur wala naan ñii ñooy samay potentiel adversaire, parce que làmb ji kon li may wax rek, gars yi dañuy sóob rek, mais ñu si bëree bëri ku ci nekk da nga bëgg a def calcul rek ba yéeg ci kaw, te loolu daf ñuy sonal. Tey boo seetee combat Reug Reug Sa Thiès, combat la bu amoon enjeu, ay morom dañ doon wax kii bu yéegee ku ñu daan da ngay wàcc te, mais tey ñoom ñaar ay morom lañu daje, ñu xam ne lii combat de qualité la. Moo tax tey am na ku daan, am na ku daanu, mais tey ñoom ñaar ñëpp yéeg nañ ci kaw parce que dañoo jël ay risques. Kon ñun bu ñu fi nekkee nekk ay morom, dañu war a daje jëflante, ku ñu daan nga xaar, ku daan dem sa yoon. Mais gars yi ku si nekk da ngay jéem a wut noo dribbler affaire yi quoi, te loolu nag jaaduwul. Bu doon sax amul ay promoteurs yu taxaw, mais man tey lu ma trois promoteurs am nañ sama accord, d'accord si lépp. Ñu ne ma yenn adversaire a fi nekk, ma ne leen koo leen lim baax na. Lim nañ presque lu mat sept adversaires yëpp, ma ne leen baax na, xam nga. Mais boo demee seeti nañ Quench, mu ne bëriwul, xam nga. Doomu daangu ne moom pare na, gis naa ko démb mu ah.
Jël naa ko interview, nee na pare na.
Waaw, déggoo li ma la wax, doomu daangu da il m'a un peu déçu quoi, parce que keroog ba Ada Fass guy gi jël ko, dama ko gis Instagram mu koy naqarlu naan nit ñi fii guy gi dafa daw dem jëli si suuf nangam nangam. Tey moom tudd ay potentiel adversaire am ne man ci laa ak nangam nangam. Ay promoteur taxaw pare, man je suis prêt, moom moo ci des mu ne fii di wiiri wiiri. Dégg naa seen waxtaan, mais da ngay leer ne mbay guy gi lay jéem a teelu noonu, xam nga, toog di wax ay waxu ay xam nga lam. Non, waxul loolu. Dégg naa leen ni mu waxee, da ngay xam ne parewul sax, te promoteur yi ñu ngi koy seet. Pour man ñun ñaar suñu combat, man joxe naa sama accord bu yàgg. Kon affaire bi dafa war a góore quoi, bàyyi affaire u tappale yi ñuy jéem a teg.
Ndax ni muy waxee da ngay xam ne kii lu yomb lay jéem a wëri ji, te moom démboo démb mi ngi ko doon bañal guy gi. Loo doon bañal nit nag, ni mu waxee da ngay xam ne mbay guy gi la bëgg jéem a bëreel. Te yow say morom taxaw fii, ñu war ñu taxaw ci buntu VIP yi war a bëree daanante pour yéeg, ñu nekk fi ku nekk di jéem a tappale. Nañ bàyyi affaire yooyu.
Mais ñu gis ne dañoo valider sa combat ak doomu dangu, valider sa combat ak Franc ak Quench. Quench seeti nañ ko, kon li nga wax mu ne bëriwul. Mais sa combat ak Franc gis nañ tamit ñëpp dañ koo valider ba ci Alioune Seye.
Non, man loolu du ma ci tudd, man loolu du ma ci wax. Xam nga, parce que wax nañ ci waxati ci. Xam nga, moom am na lu mu yaakaar, am na lu mu bëgg, loolu yàlla na ko ci Yàlla dimbali. Mais man aw ma sax jotu ñi ngi fiy tudd nii yëpp, nit ñi ñoo leen di tudd, mais man aw ma jotu ciblé. Man des fois ma accepté loo xamante ne keroog Alboury mi ngi wax ak man, ma wax ak moom. Sénégal ñu bëri dañ may woo naan ma yow da ñoo yeb, ñàkk bëgg bëre sax bu mu la warul tax sax ngay wax ak ñii. Mais man dama dul sous-estimer mbër, ndax dama jàpp ne dañu war a bëre, ñun ñëpp ay moroom lañ, dañu war a bëre. Ku yéegagul ba nekk ci kaw rek, mais li nar a dal làmb dafa metti quoi, parce que bis bu grand yi bàyyee nii, ñi ñuy tuddee VIP yëpp bu boobaa ay false lay doon, parce que dañuy bëgg di naxante, di jaar ci ay raccourcis ba yéeg. Bu ko defee yow da ngay yéeg, ñu nekkee ci ginnaaw la ne, te ki ne ci ginnaaw moo mën ki ci kaw. Loolu du sport bu logique quoi, te loolu moo fi nar a am quoi. Ñun ñëpp di tappale. Doomu daangu moom, wax dëgg Yàlla, il m'a déçu moom, ndax li mu doon incarné ak li ma ko gis nii muy ruux di wax ay waxu ay Fallou Ndiaye bàjjan, aw ma bàjjan ci làmb ji, Fallou Ndiaye mooy sama bàjjan nag, bu bëggee ma bëre ci li ma bëgg dinaa bëreek affaire yooyu noonu. Mais champion du wut bàjjan, làmb warul am yooyu.
Mais est-ce que waxul ni làmb comme gars yi ñoom dañ cee.
Yooyu yëpp amul, yooyu yëpp existé wul. Gis nga fii yàlla yàlla bay sa tool, rakku Gris Bordeaux laak rakku Daouda Ndiaye ci bokk yam. Boo deful li nga war a def doo am dara ci affaire yi. Loolu rek mooy làmb quoi. Mais gars yi nag fi ñu ko bëgg a teg nii daal du affaire u gentleman, te làmb affaire u góor yàlla la woon, affaire de dëgër la woon. Mais ñun nañ bëre suñu biir, yéeg ci kaw mën a fekk ci grand yi bëre, mais ku nekk di jéem a tappale, di jéem a wut raccourci boo jaar. Bu doon sax amuñu ay promoteur, mais yow xam nga Fallou Ndiaye mi ngi ciy wax.
Instant bi yow am nga ay.
Waaw, Jamaïcain di ci wax, Abdoulahad Ndiaye, ñëpp ku si nekk. Waaw, ñëpp nii ku si nekk ne ma ab des ma ne la pare naa. Ñoom ñu nekk fii ku si nekk di wiiri di jéem a wut bàjjen bu la dimbali wala dara. Luy loolu ñun mënuñu kenn, mais kenn mënuñu tamit. Xam nga làmb dañ ciy def fulla, def ci fayda, luñ yàlla may ñu jël. Xam nga ñun ñëpp ay risque la ñuy jël, parce que kenn xamul sa morom mooy kan. Mais dañ toll ci bëre, war a bëre pour yéeg ci kaw, te tapale yéegaluñu si kaw, parce que ñun xam nañ ne suñu yoon du metti. Man musuma taxaw ci làmb nga gis ma may laaj ay paa wala may laaj ay booy buy wut rek ko seek ay yu kenn xamul. Man dèjà rek ñi ma doon bëree sax ñoo may ñeme bëreeg man. Musuma am lu may kii ci làmb, ndaxte damaa jàpp ne làmb daanu ak daan moo fi am. Xam nga te ñoom ñëpp loolu la ñu war a def. Sa Thiès, Reug Reug ñu ngi nii bëree daanante nañ tey, ñoom ñëpp dem nañ ci kaw, te ku ci nekk ba ngay bëree sa morom xam nga ne combat bi mën naa daan, mën nañ ma daan. Mais risque boobu tey ñu jël moo leen may li ñu am. Kon tey ñu nit dañu war a jëflante, bàyyi affaire de tappale yi nii ñuy def, te koo ci dégg micro mu ne la pare naa ba. Waaye yow gars yi, te li ñuy wax naan ay cachet cachet cachet, mbër yi ñu bëgg a bëreel, booy yi ñu bëgg a bëreel, jàpp ne mooy seen yoon, yoon bu nooy la si ñoom. Buñ leen ci fayoon xaaj bi sax ñu dem bëre ji loolu, parce que loolu la ñuy wër. Mais loolu du affaire u gaynde quoi.
Léegi làmb dafa am choix d'adversaire. Choix d'adversaire mooy tey promoteur mbër mi mooy jékki-jékki kii laay bëreel, nañ dox kii. Loolu nan nga ko gisee?
Non, man yooyu moom, man yooyu sama yoon nekku ci, parce que gars yi comme ku si nekk ak sa logique. Mais ñun ñi nga xamante ne dañoo bëre, yàgg nañ ci làmb, yàgguñu si def ay preuve ba war a xam nga war a jàpp ne tey làmb ji bu grand yi poussé ñun dañu war a taxaw dëggal suñu bopp. Mais ñun dañu war a bëre kon grand yi bañ fi tollee niñ doon def. Tey boo seetee affaire bi mu ngi feeñ de, làmb niveau bi day wàcc après, parce que grand yi fi nekk nii, ñoom Balla Gaye, Modou Lo, Tapha Tine, Lac de Guiers, ñoom ñëpp ni ñu defee seen parcours bokkul ak sax ak ñi leen fekk si. Boo seetee tey mbër yi nga xamante ne jugee nañ ci suuf dem bëre ji ak cour des grands, échec yi moo ëpp sax ndam yi. Te en général ay xale ñoo daan ñëw jëlee fa grand yi. Mais boo seetee Boy Niang, problème ak Lac de Guiers dafa échec, moo Tapha Tine même chose. Xam nga ñeneen ak ñeneen ñu si bëri bëri da nga ciy gis affaire yooyu quoi. Te loolu li koy waral rek mooy genre yu mel nii, ku ci nekk di jéem a wut pexe noo def ba yéeg. Xam nga bu boobaa làmb ci boppam day nekk rek affaire de mooy loolu daal. Te affaire bi sport la tamit. Waaw, dañu war a jëflante, ñi war a daje daje.
Lu Yàlla dogal ñu xam ne loolu la.
Kon ba tey grand contre petit dañ ko war a valider, ndax gis nañu Lac de Guiers bëri na ak Siteu, Balla Gaye ñi ngi wax yeneen i combat, mais ñu gis ni ñooñu ñëpp, Eumeu Sène jël na ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Ñu gis ni kon li nga doon wax dafa am benn sortie boo fi defoon, am loo wax, mu mel ni message boobu nga véhiculé dafa mel ni promoteur yi dañ koo dégg. Gis nañ Sa Thiès jël na Eumeu Sène, te yow yaa taxaw fii jël benn défense. Ñu gis ni Maodo day gis parfois benn affaire di jël, mu mel ni comme si c'était que yow da ngay defar, parfois da ngay défendre bëri.
Non, bien sûr, parce que ñun ñëpp xam nga làmb moom saa yi grand yeeg ñun ak ñëpp ñooyam. Ñoom ay idole lañu, ay référence lañu yoo xamante ne def nañ seen parcours. Xam nañ ne tey fi ñu toll nii loolu mooy yoon, mooy tey may seen ay rakk yoo xamante ne yegg si nañ ñu bëre ak ñoom. Te wax dëgg Yàlla ñii ñu ngi ciy réussir. Am na ci grand yu bëri yoo xam ñu ngi dajeeg booy yi, mënuñu leen fi jëlee. Kon tey ñooñu xam nga ne nekkuñu ay grand, presque mën nga ne ay booy la rek, ndax Lac de Guiers Siteu gis nga ko tey, Siteu moom monté yéeg fekk ko fa. Mais tey même ñii nekk ci làmb yëpp sax Lac de Guiers la ñuy jox favori. Te làmb en général xale bi moo war a nekk favori ci kaw mag bi, mais bu ñu demee ba mag bi moom mooy nekk favori ci xale bi, loolu noonu c'est y a problème quoi, y a problème. Moo tax Lac de Guiers tey bu ma gisee gars yi bëri di ko critiquer, dama naan mais Lac de Guiers doo comprendre quoi. Waaw, doo comprendre, parce que nit koo xamante ne bu ñu limee palmarèsam rek ñu xam ne kii c'est un champion, te manière de lutte am la yor. Fii làmb ji koo fi gis sa manière de lutte nga am, ku ci nekk sa benn façon de lutte nga am boo xamante ne ñii dañuy attaquer, ñii défensif la ñuy bëri, ñii contre attaque la ñuy bëri, ñii ku si nekk da nga am sa méthode de lutte. Mais moom bu dee ñi ñu koy jox mënuñu ko daan, nañ ko jox ñi ko mën a daan. Ndax man Lac de Guiers bu ñu ma ko joxoon ma wax leen ne leen combat bi du am 5 minutes.
Yow mii mën nga ko daan.
Déggoo li ma la wax, Lac de Guiers bu doon dama bëreeg moom, gars yi ñu koy jox mënuñu koo daan. Moo tax ku si nekk taxaw naan Lac de Guiers du bëree, du nangam, du nangam. Fii làmb ji am na ñoo xamante ne du ñu bëre, dañuy bëre di taxaw, teewul dañ leen fay fekk agressé leen, daan leen, parce que ñi leen koy def ñoo ko mën. Mais Lac de Guiers fi ñu ko teg nii gars yi mënuñu si moom dara.
Mais Siteu bëri na daan, mais ñëpp dañuy Siteu moo réussir.
Jàmbaar la Siteu moom, saa booy wax champion moom fii sax toujours day créer surprise. Waaw, te jéngu na def na li mu war a def, mais le jour boobu Lac de Guiers c'est le meilleur. Dafa bër, non bien sûr. Bëre koo xamante ne yaa ko mag ba pare yow yaay avancé si kawam, man musuma gis. Xam nga bu doon Lac de Guiers dañ koy diriger muy arrière, ñu ne waaw, mais Lac de Guiers moo diriger, moom moo avancé. Léegi dañ bëgg avancement bi na ci boole waale song, te moom mooy mag, ki muy bëreel mooy xale. Ah loolu moom saa c'est pas démocratie moom. Loolu moom bëgg nit ki daanu kese la, mais loolu nit mënu koo justifier ci sport. Bu dee ci sport nag laay wax quoi, mais bu dee Lac de Guiers dañu bëgg a gis jëlam, nañ ko jox ñi ko mën a daan. Man buñ ma ko joxee ñu bëree 5 minutes.
Looy wax ni?
Man maa la ko wax.
Te xam nga lu gën a daan Lac de Guiers dina yomb na.
Non, lu dul dara, lu dul xale la ñu am doole, moom day taxaw di imposer gars yi doole, yor directam bu jub xocc, booy lappi-lappi mu dóor la ko ba pare encadré la. Mais loolu xale buy tàkk ci kawam, buy ñëw jëflanteeg moom, koronteeg moom, xeex ak moom, gësamante, kooko koy daan ba pare mën tolloog moom doole. Moo tax man de wax dëgg Yàlla li ko gars yi di critiquer, man dama ko boole si les trois meilleurs lutteurs du Sénégal ci actuel. Te moo champion yi fi nekk yëpp, koo ci lim palmarèsam, lim palmarèsu Lac 2, di nga xam ne ëppale wu ko dara. C'est un champion. Mais nag gars yi li ñuy wax nii, bu ñu bëggee daal mu daanu, nañ ma ko jox. Waaw.
Te moom xam naa dina la may sax, ndax waxoon na ne bëri bëgg na pour bëre ak yow.
Ah mais man je suis prêt. Grand daal gars yi dañ lay yeb di wax, man je suis prêt. Li gars yi bëgg nga wane sa bopp bëre, buñ ma la joxee ma bëre loola, ma daw dal sa kaw tamponte ak yow, combat bi jeex.
Sa combat ak Tyson 2.
Je déggoo li ma la wax, promoteur bi ba may wax man ñi ma lim ëpp nañ neuf. Xam nga loolu amul fenn. Dem na ba boole ci ay góor a soog ak ay ku ne boole na ko ci, ma ne ko ba tey baax na, mais ñoom ñëpp koo ci woo day tappale. Góor a moom dégg naa kase yi mu laaj moom xaaj bi sax mosu ko bëree. Loolu mooy man bëreewu ma gars yi daal.
Nekkoon ne yow est-ce que bu nekk sa jël sa avance du lu tàng?
Non, du benn lu tàng. Lamb xam nga ay rumeur la, gis nga fii kenn garaawu fi. Man barki dem moo njaay lañ ma fi daan xëcc zongale sànni fële, ndax bis boobu du woon sama bis. Xam nga bañ fa jugee tamit ñëw naa nañ def jëf bëre 58 secondes dem suñu yoon di xaaraat beneen bis. Xam nga làmb noonu la fii, wóor na Yàlla ñi nga war a bëreel nii yëpp di leen lim, da ngay jàpp ne rek yaa leen mën, ñoom it ñu jàpp ne yaa leen mën. Mais fii man ban yéeme laa fi yéeme bu nit di daw avance bi.
Mais gars yi léegi la kenn xamul luñ bëgg quoi, kenn xamul ay sportif lañu, kenn xamul daal ay naxasaalekat lañu.
Mbokk yi internet yi ñu suivre sur Kewel Info, ñu dara ki xamante ne moom mooy Gris 2. Ko li gars yi di wax rek, amul problème ku ko tëgg, mais sa adversaire yi nañ jël nag Gris 2 nag, combat bi jeex, saison bi nga war a bëre.
Waaw, dama ne man daal dama ne la promoteur yi li ñu wax avant koor gi, combat bi pare na, man je suis prêt. Waaw, si ñoom daal la des.
Ba mois d'avril.
Waaw, keneen ku tappale nañ changé keneen rek, ndax man awma choix ci benn nit. Xam nga ba mu ñëwee lim na Franc di Quench, doomu dangu, xam nga tudd Tyson 2, dem ba ay ñoom Jordan, ay ñoom ku ne ci àdduna tudd nañ la, ku ñu wax ma la waaw. Te boo demee foofu di wax ay wax yoo xamante ne ñii di laaj kase yoo xamante ne musuñu sax fayeeku xaaj bi. Te man loolu yëpp fekkuma fi. Te man wax dëgg Yàlla kase yi ma bëre sax ñoom bëre wuñ ko. Te xalaatuma sax laaj loolu, parce que jàpp naa ne dañu war a bëre pour yéeg ci kaw. Ndax loolu mooy challenge bi, parce que toll nañ ni gars yi toll, mais nañ leen jëflante yéeg, ñu bàyyi ay raccourcis. Waaw, moom daal saa yi ku fi tappale daal ba jéem a jël raccourci, Yàlla nga ko perte, Yàlla nga dem ñu daan la nga gën a jommi. Xam nga sa morom nga bëreeg sa morom mu daan la wàññiwu la dara, xam nga, mais di jéem a wut lu nooy ba far fa faqastalu. Ñoom ñëpp daal ku ciy wiiri Yàlla nga faqastalu foofu daanu.
Dañ la liñ dese ci waxtu bariwul, ndax wax dëgg Yàlla daa mënul ñàkk rek. Gris 2, fi may jeexalee ak yow, yéen a ngi jëmmal ci bis de le 7 janvier ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Ci côté gis nañu Ama voyagé na, Gris Bordeaux tamit voyagé na bay waaj a ñëw.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek, comme combat xale ak mag la rek, di ñaanal Gris Yàlla defal ko jàmm. Waaw, ndax combat bu mu fonk la, def na ci xaalisam dem préparer ji, xam nga, te loolu yëpp mënoon na ko ci bañ a fekk, mais rek bëgg toujours rek di wane li muy wane mooy fulla ak jom moo tax muy def loolu. Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Combat mook Ama Baldé, changement dina am?
Changement?
Combat yi.
Non, bien sûr, Gris moom saa yi musul dem voyage ñëw te combat boobu deful fa. Combat am ak Baye Mandione, combat am ak Eumeu Sène bu mujj bi, combat yu métti yi nga xamante ne dafa dem voyage yëpp, bu ñëwee ay supporters am dañuy kontaan, mu gagné ak mu ñàkk, waaw.
Mais Ama gaynde mer la fanaanoo.
Ama xanaa di ko masawu rek, waaw, di ko wax làmb noonu la rek, dafa war a ñëw bëre ndax moom parcours bu bëri moo ko dese, waaw, loolu kese la.
Mais ñu gis ni combat boobu nag Ama par rapport ak yeneen combat yi ak fi mu jógee, est-ce que du xaw a métti tuuti?
Waaw, dina métti, mais si ñoom ñaar ñëpp lay métti. Làmb yëpp métti léegi. Làmb léegi amul benn booy ndaw yi ngay xeebal seen bis yi sax, seen làmb yi dafa métti. Waaw, parce que làmb moom surtout léegi Sénégal nga xam boo daanoo gayen foo tourné gis sa bopp. Waaw, surtout nag bu daanu ba ñaawee tey nga dee, dëkku kaañ la quoi. Waaw, dëkku kaañoo kat la quoi, moo tax mbër bu nekk da ngay daanu day fa metti quoi.
Nan nga gisee Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy mbër mee Sa Thiès?
Waaw, di leen ñaanal rek bis loolu tamit combat la, ay challenge la quoi yoo xamante ne booy dañoo war a prouver ne yegg si nañ quoi.
Mais noo gisee Pathé Baldé ñëw Pathé Baldé? Ndax dégg naa mbër yëpp moom lañ faral.
Le phénomène, non, Pathé moom beneen affaire la, beneen affaire la. Xam nga nit moom liñ naan wax feeñ moo tax internet des fois dañ naan baaxul nangam nangam, mais bëri na lu muy defar quoi. Ndax Pathé ba mu génnee di wax ak tàngooram ak yooyu noonu, après nit ñëpp dañoo seetlu ne c'est un nit la koo xamante ne nit ku baax la quoi. Loolu nag Sénégalais yi buñ ko remarqué si nit, malgré ak absence am ak affaire yooyu, gars yëpp dañ koy bëgg mu xam nga mu nekkaat mu nekk beneen affaire, fàttali passé yëpp quoi. Moo tax ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla defal ko réussir succès bi mu am nii, Yàlla gën ko yokk, parce que gars yëpp ko apprécier. Te lépp nag gars yi ci biir waxam la ñuy xool, ci biir ay jëfam, ñu xam ne kii nit ku baax la. Xam nga loolu moo ci impressionné ñu bëri, moo tax Yàlla na jàmmam yàgg. Non, yooyu yëpp sama yoon nekku si. Man bu ma waxloo ci ay yeneen wax, man na gars yi ñëw ñu bëre, man sama làmb laa yàkkamti. Làmb yi fi jaar yëpp, non, lépp neex na, waaw. Waaw, làmb noonu la. Waaw, loolu di ci remercier Gris rek. Gris moom xam nga histoire làmb même bu bàyyee duñ ko fàtte quoi. Waaw, ndax buñ ne ku fi indi protestant ci làmb ñu ne Gris, ku fi indi VAR ci làmb ñu ne Gris. Moo tax mbër tamit nga cultiver, jéem a moderniser sa bopp dafa am solo. Waaw, parce que jéem a xool yi yeneen sport yi am yi avancé, nga jéem ko kaas pour mu am. Te loolu yëpp gis nañ ne moo ci kaas, sonn ci di wax. Commencement bi sax day def nit ñi ay ree, mais après dañuy xam ne mooy solution. Ndax ba mu ñëwee ci làmb ba léegi gis nañ ne recours amatul affaire yooyu.
Xam nga, moo tax moom it ñu ngi koy ñaanal rek, di ko wax loolu ay challenge la tamit, parce que nit sport bi ngay def, boo fexee ba am yoo xamante ne yow yaa ko ci indi, yaa ko ci incarné ba mu am ci loolu histoire. Bu doon dëkku tubaab yeeg boobu, loolu histoire dañ koy marqué quoi, mais fii nag Sénégal la.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon ki nga xam te ne moom mooy Gris 2, di wax nag gars yi na combat bi ñëw. Instant bi nag lancé na benn kii, benn bombe na gars yi ñëw. Xam naa fii ak ginnaaw suba combat war naa mën a taxaw.
Ah, man de ñoom ñoo si des, man daal pare naa. Waaw, di sant ñëpp nag, gars yi nga xamante ne di ñaanal samay doom nday yi nga xamante ne ñoo nekk Fass, am ay combat yëpp, Yàlla defal leen ndam.
Fils de Balla.
Lac Rose, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaw, loolu combat boobu moom mooy combat def ci code quoi. Bu bis ba rek la nit ñi di comprendre, incha Allah. Xam nga, di ñaanal Gris, di ñaanal Serigne Ndiaye ak booy yi fa am combat yëpp, Yàlla, waaw, Yàlla may Serigne Ndiaye ndam ci kaw Bébé Saloum. Xam nga, ak waa Medina yi, Diène Kayre, xam nga, Bébé Diène, gaa yëpp nekk ay Ibu Afia, booy Medina yi nga xamante ne am nañ combat yëpp tamit, Ada Fass, ñëpp Yàlla may leen ay ndam ci seen combat, parce que tamit Ndakaaru dafa war a récupérer waat làmb téye ko, te loolu la ñuy souhaiter quoi. Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, di nag nuyu ñi nga xamante ne tey bu ñu amee espoir ci làmb ba léegi ñoom la, ku si mel ni Patrice Hébert, hôtel Arc-en-Ciel, nga xamante ne moom du bàyyi mu fu mu toll rek mi ngi indi ay solution. Xam nga, di nuyu ku ci mel ni grand Babacar Ndiaye, Cité Ensemble. Xam nga, di nuyu grand Modou Ndione, maire de Diass, ak grand yi nga xamante ne toujours dañuy jàppale ñoom Madiaw, Bambis Ndiaye. Xam nga, ñoom Pa Abdou Xayta Seck, ñu nga xamante ne daal du ñu ay parrain ak affaire yooyu daal, ay xarit lañu, ñi ay jigéen lañu yoo xamante ne dañuy taxaw ci seen lépp quoi. Waaw, di leen nuyu bu wér a wér. Waaw, jaajëf.
Ino kaynak yoon fa.